Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Bay lii lu mu doon lan waa jile. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmmi boppam laa la wax, dafay def fu mu romb ab sées yóbbu, fu mu dégg ne am na ay sées mu dem fa luyee ji. Waaye lii dun ci wax. Waay waay, mbir mi ma nga xewee ca fa nga xamante ni moo di ca sibu xutaan. Yëgle kaay gi ne takk der yi, gendarme si ci jëm boppam moom ñoo ko jàpp. Waa ji ci jëm boppam lim jot a sàcc ci ay sées toll na ci 2388. Lii duñu ci wax. Te kat li ci yéeme te doy ci waar mooy moom ci jëmi boppam waa carte d'identité jàmbur léegoo leeg moom lay luyee ay siis naka la ko def ndaw si lee. Waaw, yëgle kaay gi naan man waa ji jëmi boppam kenn xamul fu mu ne, ñuy wër di ak a seet waaye kenn gisu ko. Xam nga lu ko cëppee, lu ko daane? Immatricule oto ba. Mani caméra de surveillance bi ci jëm boppam moom moo jël Toyotam bile. Ci naka noonu ndaw si dem porté ji plainte. Ba ñu demee ñu xool li nga xamante ni moo di vidéo yi am ay jamono joom jay dox di dox di dox di dox ba dajeeg bi la wata doomi ndaw si daal di xam ni wata boobee moo ko wata bi nga xamante ni moo ne ci caméra de surveillance yi lenn képp la. Mu daal di téye waa ji ni taral ni ko doo dem. Ca lañu ko jàppe. Yëgle kaay gi ne ca la ñu xoole nag gis ni waa ji ci jëm boppam ndekete yëmul woon ci ndaw soosu dong. Fu mu dégg ni am na ay sées day dem luyee ko daw ak moom. Ba nu ko laajee ana lan moo tax nga def lii lay, xam nga lu ma fësal xam la ko mooy man daal bu may sàcc sées du ma ko tey. Nga ni mu naan du ma ànd ak sama sago, dama koy def bu noppi sax di ko réccu. Moo ndax lu ni mel dina ko ci génne. Doxal fan ca Mbuur fa la nu jëm. Waa yëgle kaay gi naan man ñaar ñi ci jëm boppam xeex nanu ba kenn ka gaañ morom ma. Lu ñu jotee ñaari jigéen la de. Yëgle kaay gi naan man ki sant Saaxo moo yorub jarbaatam fekk ko kii sant Faal jàpp jarbaat ba di dóor mu daal di new nangu coow la. Yëgle kaay gi ne ñoom ñaari jigéen ñi giita ngaas rek ni rénkum daje. Ki sant Faal yorog fil électrique di ko ko dóor. Ki sant Saaxo xam nga lu mu defa? Seex nopp ba la def rek yëy. Ay waay na ma ko daggee ñaaw. Yëgle kaay gi naan man coow lu métti, ñépp ni kër kër ni këpp. Takk der yi ñëw. Yëgle kaay gi naan man seen coow dem ca tribunal. Xam nga nu mu mujjee? Ku ci nekk ci ñoom joxe nga 100 000 fay da koo jar. Doxal Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi naan man ab tailleur la ñu jàpp ak 1,5 kilogramme day yamba simokali buksu yow. Ba tey ca Parcelles Assainies, yëgle kaay gi naan man sàcckatu moto ba jàpp nan ko. Wëpp pëp moom ci jëm boppam 23 at képp rek dong la am de, waaye lim jot a sàcc ay moto, yëgle kaay gi ne toll na ci 30 moto. Waa waaye lii duñu ci wax. Borom moto bu mu gis daal day fexe am sa confiance, wala ni la ku jub la, wala ni la ku yor xaalis la, borom daraja la. Yëgle kaay gi naan man fexe ba nax la. Gis nga enveloppe bam lay wàcceel danaan la ay millions ci nekk, fekk na ay këyiti kese ca ne. Jàpp nan ko, ngoy nan ko, téye nan lu ëpp 20 plainte laa la wax déposé nan ko ngir moom ca commissariat Golf. Xam nga noonu ko jàppee? Kenn ci ñi nga xamante ne ñoom la jot a sàcc seeni moto, yëgle kaay gi naan man ñoo ko xàmmee ca wetu gaaru BRT ba Golf Sud. Waaj ñum sant Bousso. Ay waay, ca dëgg-dëgg waran ngaa jomma def lii le. Yaa ngi ci Jakarta maan yi. Waaw, ca Saint-Louis pont Faidherbe bu ba ci jëm boppam la Jakarta maan yi bloqué. Ndax lan? Ñoom ci seen jëm bopp ña nga naan danoo sonn, danoo tàyyi, danoo damm, wëpp pëp sonn nañoo takk der yi. Nga ne ñu naan policiers yi ci jëm boppam tere nañ ñoo liggéey normal correctement. Saa bu ñu jàppee dañuy téye suñu moto yi ba noppi nag di ñu fayloo 7000 francs CFA. Lu ngeen bëgg? Mu naan nañ ñu wàcc ñu liggéey, amuñu lu dul suñu moto yi la te suñu yor suñu kër yi. Ay waay, ndaw si li mu defa yéemate doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax am na jëkkër de. Ay waay, ah yor am maçon ca kër ga, maçon ba di ko liggéeyal. Yëgle kaay gi naan man muy kafa kafoo ak maçon ba ba commencé miinanteeg moom. Ay nopp dalooti na. Yëgle kaay gi naan man ci joojale jamono maçon bay dem di ko nax naxal, di ko nax naxal ba ndaw si def li maçon bi bëgg. Lan? Ab vidéo boo xamante ni ndaw si dañ ca dung ay partie intime am di feeñ, mu daal di ko kaa envoyé. Vidéo ba nga xamante ni moom la maçon ba tee, yëgle kaay gi naan man moom la jël di ko ci chantage, jël ko di ko ci topp te naan ko boo defut li ma bëgg dinaa la partager publiquement, ñépp jot ci gile vidéo. Yëgle kaay gi ne ndaw sa xam nga nu mujjee def? Dem nangul seeti ka nga xamante ni moo di maçon bii di aw faram, te moom kat am na jëkkër. Yee waay, naka la def ak maçon ba la nga xamante ni moom la maçon ba bëgg? Yëgle kaay gi naan man nag maçon ba daal di ko def yoonu tool. É bu nu waxee rek mu ne ko ay ca ndaw sa di nangu, maçon ba di ko jël, ndaw say nangu, maçon ba di jël, ndaw say nangu. Keroog ba mu ko defalee li mu bëgg ak nëgëni saa su ko maçon bi soxlaa ni ko ñëwal mbaa ma partagé yile vidéo. Ndaw sa ba mu demee ba maar ci yëf yi sonn, jaaxle, jommi jomeet, xamatul nu muy def, mu daal dem porté ci plainte. Li tax ñu jot ci histoire bi ñun maçon ba. Yëgle kaay gi naan man ma nga dëkk ca Njagob. Ay waay, ab village la bu nekk ci Jurbel. Yëgle kaay gi naan man lii sant waajaa nga ni fang ci yëgle kaay. Yëgle kaay gi naan man ndaw si nag bi mu ko porté plainte ci leen mbir mi soog a mujjee ci loxol takk der yi. Waaw, Ali Magaaji. Yëgle kaay gi naan man artiste comédien mbax dem na ca këram gu mujj. Yëgle kaay gi ne mbooloo ko gunge, continent bi yépp yow ànd marché booloo mel ni lu nekk ci soog jaaxle jommi ak di ko ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm, amin, yàlla na ñaan yi nangu. Yëgle kaay gi naan man ca Poroxaan askan wi dugg ci wate yi fa sene fa dem ngir màggal jenn jigéen ji am màggal gi. Kooko kan la? Maam Jaara Buso, soxna Mariam Jaara Buso, waajur ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, tax kuy jigéen war a roy ci moom. Yëgle kaay gi naan man moom kay kenn la woon. Borom turandoo yi ni ki tey jii la ñuy màggal bisam ca dëgg-dëgg mel ni moom jafe na. Yooyu indi na coow ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati moom PM Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo jiite Pastef. Ubbil yéene kaay bi ca Maroc. Yëgle kaay gi naan man ma ngi fa yëkkati ay kàddu de teg ko ci Wax li nga xamante ni moom la xam ci réew mi le. Moom Ousmane Sonko ma nga naan du nëbb lenn. Nga ni ma nga naan ñi nga xamante ni laa la wax ñoo nekkoon ci régime yi nga xamante ni ñoo jàll. Senghor laa la wax de, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Ñooñu ba nëgë ni laa la wax ñi ngi wéy di continuer di manigancé, di def seeni yëf. Mel ni kuy joxoñ baaraam. Yëgle kaay gi naan man justice bu nu sukkandikoo ci PM, ah, njuñ njaaj gi ci jëm boppam jeexagul ci réew mi le. Moom PM lu mu wax mu naan ma nga naan l'état profond est toujours présent, nous faisons face à des combines. Am ñu jóg tooñ su ko. Yëgle kaay gi naan man bokk na ca Pape Djibril Fall. Yëgle kaay gi ne ma nga yëkkati ay kàddu te naan maa ngi xaar communiqué union des magistrats ci jëm boppam. Yenn kàddu yi nga xamante ne léegi-léeg ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci kaw derub Sénégal ci jëm boppam dafa war a dakk. Ah, honorable député ne lii moom inacceptable dëgg lees ko mën a jàppee. Premier ministre buy wax lii di ko wax ci aw doomu réewam, lii duñu ci wax. Ku ñuy wax Yoro Ja yëkkati ay kàddu tey tontu te naan gis nga xam nga lu mu réewum askanu sunu gaal gilee moom kàddu yi nga xamante ni moom la dem ba ca Maroc di ko yëkkati laa la wax problème mu dëkk bi xam nga ku mu kenn képp rek dong la muy moom mii nga xamante ne moo yëkkati kàddu yi lee di premier ministre Ousmane Sonko mii. Yoro Ja loo wax mu ne ma mooy problème mu réew mi moo ndax lii vengeance la wala justice la demal fan ca wéq jiital ga loo ca wax ne ko fooy tàmbalee mu ne ma ginnaaw kan bi lee waa gis nga ña nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon ca Maroc laa la wax supporter yi ci jëm boppam amul kenn ku ñu ci libéré. Ay waay footballu bu Afrique ngay dox. Yëgle kaay gi naan man ma ngay jëm kaw. Waa xoolal ci kaanu Maroc bi lee. Yëgle kaay gi naan man bu ñu sukkandikoo ci li jëm ci wàllum numérique bi ci jëm boppam xam nga ñaata milliards de vues la ñu am. Yëgle kaay gi naan man 6 milliards de vues lii wane ni monde bi ci jëm boppam ñi ngi bàyyi xel Afrique ci réseaux sociaux yi lé. Yëgle kaay gi naan man ci compétition bi am nañ 6 milliards de vues. Cay yow nañ wax ci mondial bi. Yëgle kaay gi naan man Sénégal ak France fi ñu toll nii tembe pour ñu souffler ko laa la wax arbitre bi pour mu dabb souffler ga ni ko par dina toogaat lu tolloog 6 weer. Waaye dafa mel ni suba la ndax nit ñaa ngi koy waxtaanee que ngawti ngawtee ci grand place yi. France da ngeen a tiitam, da ngeen a jaaxleem lu xew. Li mu leen mën a xamal mooy sama gars yi ci jëm boppam football bii nu yor bis bu nu dajeek France football nu nu mel France dina yëg ni équipe lay footballal. Ana Modou Xarañ Lo maa nga ca jaagiruur ga. Yëgle kaay gi naan man ma nga ca Paris. Xam nga ku koy entraîné? Souleymane Sissoko. Ma ne Modou Xarañ Lo mi le lamb ji caaxaanu ci foofu ci fowlu ci ndax xam na ni ci jëm boppam moo di ab lëggéeyam te nit da ngay fonk sa liggéey. Wax naa la ko sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bàyyi ki ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi ñu doole ko ak li nga xamante ni moom la ñu tàmbalee waxtaan ci benn fait divers muy fa nga xamante ni moo di ca Touba, dëkk bu sell boobee ca Touba. Ah, am maçon lam fa def, maçon bi ci jëm boppam di liggéey ak ndaw si. Au lieu ndaw si ci jëm boppam xam ni kii day liggéey ak moom, mu tàmbaleeg moom fii yam ak moom fii, defu ko. Waaye la mu def mooy ànd ak moom ci ay caaxaan di sédi di ko déem a séduire, ñuy neexante di neexante di neexante ba waxtaan am seen diggante téléphone ba wax ja ëpp ba envoyante ay vidéo di ci am. Waaja ne ñàmp ca vidéo yi teeku santaas ci ndaw si, fexe ba ndaw si fekk si ko fa mu ne. Waaw, naka la ko ndaw si fekk si fa mu ne? Eh waay, ba ko ndaw si fekk see fa mu ne, mu daal di kaasiq ak moom ba pare continuer di ko ci santaas. Ndaw si dem ba xam ne lii mënatu ko nag, sonn na ci njaaloo gi ndax daa am jëkkër, mu soog a dem di ko porter ji plainte. Nan ngay amee jëkkër di wax ak kudul sa jëkkër ba muy am accès ci yow bay dund ak yow yii? Waaye lii nan ci wax, lii waruñu koo bàyyi noonu, dañ cee war di wax. Ah, nit da ngay am fulla am fayda, xam yow yaay kan, gëm sa bopp. Naka ngay amee jëkkër wala tàmbalee sa jëkkër yam sa jëkkër defoo ko lu dul di ñaax ree gauche ree droite, fu nit jóge nga kaf ak moom naan kii sama xarit la, daa baax, daa nangam, ba jokkoo di ci am, ngeen di waxtaan di waxtaan ba wax ja ëpp. Ah, ba nga dem ci tey ji këram def ak moom lii mu dele ci santaas. Yow bu ko sa jëkkër yëgee looy wax? Ah, sa vidéo yi mu yor nga ne dung bu ko partagé woon looy wax? Nit da ngay xam sa bopp. Waaye yow it ñàkk fayda weesuwul nga dem maçon di liggéey ci kër. Ah, waroo war a liggéey dem defoo ko lu dul di xool ku jigéen ndaw si daal lii ak daal nang. Ah, ci jabari jàmbur da koo jar. Ah, jigéen ñi ne xas soo ko bëggee doo dem wuti jabar, waaye de ci jabari jàmbur ba lii fekk la ci yow it ab kaso di la ci fekk ndax yaa ko santaas. Lu tax nga koy santaas? Ah, sama xol bi jeex na tàkk ci lii rek, sama xol bi jeex na ci tàkk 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 tàkk. Ah.
Bëggee naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Laataa may sori ma bëggee Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn, bëgg naa ñëpp. Waaw kay.
Bu yóbbu nu dem teewlu ci xalaas maa waaru rek biñ leen indil tey. Lii kenn xamul nees ko mën a dippee rek. Kii di Halima Gadji, mbokk yi, denc nañ ko. Ki nga xamante ne moo di tantaam di jigéen ñaalem yëkkati na ay kàddu ci moom, waxaale itam ci melokaanu Sénégalais yi. Teewlu leen.
Mais gis nga li may wax sama doom yi ñëw ci dans ce milieu là Da nga war a am mental d'acier. Xam nga lan mooy mental d'acier? Xam nga acier ni mu dëgëre? Da ngay am mental d'acier. Te buñ la gis fu ne, buñ la gis fu ne, ndax ku ñuy gis fu ne, kooku la ñuy yomba Atteindre.
atteindre.
Milieu bi metti na. Sama doom wax na lépp. Sama doom la, samay séddoo la, ñoom ñëpp a ma bëgg. Mais kii wàññeeku, képp kuy actrice Sénégal war ngaa roy ci moom. Benn, am na talent. Ñaar, elle est généreuse, soxorul.
Jullite.
Ñett.
Mu nekk tamit koo xamante ni ku daan julli la, ku fonk wax su julli, koo xamante ni dafa généreux, dafa baax, koo xamante ni fu mu la fekk day kaf, day fo, day ree. Mais it tamit tante dafa mel ni moom it itam moom Alima bari woon na lool talent. Lan ngay wax ci li nga xamante ni moom moo di talent bi nga xamante ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara teewul dénkoon na ko, te ba pare mu ko doon liggéey ak fulla ak fayda, doon ko liggéey noo xamante ni ku ko gis xam ni kii am na talent, waaye teewul mu ngi ciy boole ab liggéey bu mat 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 sëkk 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 sëkk. Tante, loo ciy wax?
Liggéey na ci Sénégal liggéey boo xam ne ñëpp a ko bëgg. Bëgg na ndeyam, bëgg baayam, bëgg ay mbokkam, baax ba bëggaale ñu ñun ñii nga xam ne bokk ñoo moom dara, milieu bi rek a ñu boole. L'État est en train de nous rendre un grand service. Copie privée ak statut, le statut de l'artiste. Il faut que loolu ñëw, parce que xale yi bu ñu sonnee, loolu moo leen sonal. Mag yi sax sonn nañ, waxatuma xale yi. Ñun métier bi def nañ ci 25 ans, def nañ fi lu ne, tukki nañ fi fu ne, nommé nañ ñu, def nañ lu ne, mais amuñu xaalis comme niñ ko waroon a amee. Ah, ñu ngi sant Yàlla nag, ñu ngi sant suñu borom bu baax. Mais état bi na speed. Les acteurs ont besoin de ça. Ils ne vivent pas comme il le faut, ils n'ont pas les moyens. Il faut que statut de l'artiste ñu valider ko. Il faut que copie privée ñëw, SODAV mun a fay xale yi, ñu mun a nekk dans de très bonnes conditions. C'est ça le monde cinématographique. Il faut que ñuy fay nit ñi bu baax. Il faut que les producteurs et les réalisateurs di fay nit ñi bu baax, parce que nit amoo lu dul li ngay liggéey. Buñ la fayul, nga yore sa njaboot, war leen toppatoo, lan nga leen di toppatooyee? Te producteurs yi ak réalisateurs yi, ils vivent bien. Donc nañu respecté ñii tax sponsors yi ñëw ci ñoom di joxe xaalis bu bëri. Quant à sama nen li ko arrivé, j'ai le cœur meurtri parce que une fillette de rien du tout, sa première année à l'école, pour se présenter, moom dafay bégee, dafa kii, dafa dër, dafa dër. Le temps qu'elle prenne ses repères, maître bi mbéj ko. Le maître l'a déstabilisée depuis toute petite.
Mu marqué ko mu marqué, mu koy waxaat, xam ne métti na ko.
Elle l'a déstabilisée depuis toute petite. Man foofu laay wax nan, damay wax rek, damay brosser rek, bu ma dugg ci détail. Daf ko déstabiliser depuis xale, te depuis xale moom mu ngi wax naan man artiste laa bëgg a nekk, ba Yàlla def mu nekk artiste. Ñu ñëwati mu nekk ci milieu boo xam ne y avait des gens yoo xam ne dañ ko doon def naka su dul noonu. Milieu bi, nañu xam ne artiste du bon, artiste du soxor, artiste du iñaan. Képp koo xam ne sax xol iñaan a ngi ci nga nekk artiste, boo yeboo nga defi leneen, parce que une comédienne ou bien une actrice ou bien un acteur ou bien un comédien doit être généreux, doit avoir le cœur propre. J'ai dit à Abdou Kader que ne t'inquiète pas, tu as une sœur magnifique qui a un bon cœur. Je suis sûre qu'elle est au paradis. Dina dugg paradis Firdaws, ndax xolam rafet na, bëgg na nit. Boo ko xoolee ba ñi ngay njëkk a gis mu ne la yaay booy, kooku nit ku baax la. Nañu jàppale ante, Nekk en famille.
Tata, lan la ñu war a def ba ñun duñ ñu raw, ñun acteurs yi nga xamante ni ñu ngi ci réewum askan sunu gaal, suñuy acteur, naka la ñu war a def ba jiitu? Ndax Nigéria am nañ ay acteurs, Mali, Burkina, ainsi de suite, ah Côte d'Ivoire, feneen ak feneen, Afrique gépp, nan la ñuy def ñun ba suñu acteurs yi jiitu?
Bëggante suñu biir te liggéey te arrêté série yi ñuy arrêté comme ça n'importe comment. Tu commences une série, mu am
Ampleur.
Déedéet, mu am succès, nga def ñaari saison, ñett, bu bëree ba bëri ñeent, nga arrêté. Lan mooy loolu? Nigéria, seen acteurs yi dañoo gën a ay suñuy acteurs, ay Burkina, ay Mali, ah dinañ ñu raw de. Nigéria moom raw nañu moom, yeneen dëkk yi lay xalaat. Moo tax nag nanu liggéey te bàyyi caaxaan, parce que série yi nit ñi dañ ciy def ay 1000 saisons, te les Sénégalais ont besoin de ça parce que ils ont aimé Maîtresse d'un homme marié, ils ont aimé Pod et Marichou, ils ont aimé d'autres séries. Pourquoi ne pas travailler sérieusement? Ñu bàyyi xoqalan xoqat xoqat di xoqatante, di yàqante, di soxorante, di xeebante, ah di ñàkk yéene nit li ko Yàlla jox. Nañu bàyyi yooyu, yooyu daf ñuy tàddeloo. Loolu daal laa amoon lu may wax dans l'ensemble. Di leen gërëm, di leen sant, parce que nag wax dëgg Yàlla, kii nit ku célèbre la, ku def lu rëy. Donc bu ngeen fi teewee yoon la. Mais nag yéen tamit ci réew mi ngeen bokk, yéen lay mujjee. Gis nga affaire yi politique yi, bàyyi leen ko. Ay xale ngeen, Yàlla def ngeen nekk ay journaliste, dee leen wax dëgg. Déglu ma rek, man xam naa bu baax li may wax. Ay farfarloo amul fii. Nit ku baax da ngay honnête, di wax dëgg. Sénégal dafa war a dem te dara du ko teree dem, ndax Yàlla ci boppam nee na Sénégal day dem. Yàlla ci boppam, boo gisee ni nit ni affaire yi di demee, nga xam ne Yàlla ci boppam nee na Sénégal day dem. Bu leen xeeblu seen bopp. Yéen journalistes yi, liggéey leen te liggéey te Yàlla tax. Fa dëgg nekk rek ngeen ne fa. Fu dëgg nekkul, bu ngeen ko mënul wax, ngeen noppi. Mais bu leen fi nekk di def nii mbaa ngeen di naan dama ragal a wax wala du ma wax parce que su ma waxee kii daf may mere wala kii daf may mere. Liggéey leen, ay xale ngeen, demagu leen retraite de, àddunaa ngi ci seen kanam. Te bu ngeen doxalul dëgg, doxal sincérité, di ngeen toll foo xam ne di ngeen yàqal seen bopp. Man daal samay doom ngeen yéen ñëpp. Vous savez que je vous adore parce que Sénégal man maa leen deseel, ñoom deseluñ ma dara. Ñëpp a ma bëgg. Ñi ma bëgg lu tuuti lañ, loolu mënut a ñàkk ci àdduna. Mais dama bëgg seen liggéey ngeen def ci fulla ak fayda ak sincérité, sincérité. Man daal loolu laa amoon lu may wax. Baal leen ma ak baal naa leen. Ñuy ñaanal suñu doom jee yeewoo àjjana firdaws ci barke Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Touba, ci barke Cheikh Rafal. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf.
Aywa.
Merci beaucoup.
Da ngay am mental d'acier te buñ la gis fu ne, buñ la gis fu ne, ndax ku ñuy gis fu ne kooku la ñuy yomba Atteindre.
atteindre.
Milieu bi metti na. Sama doom wax na lépp. Sama doom la, samay séddoo la, ñoom ñëpp ma bëgg. Mais kii wàññeeku, képp kuy actrice Sénégal war ngaa roy ci moom. Benn, am na talent. Ñaar, elle est généreuse, soxorul.
Jullite.
Ñett, dafay julli. Ñett, dafay julli, dafay topp Yàlla. Ku mu gis dafay xaqataay ñëw kontaan. Nous avons besoin de ça, nous sommes une famille.
Jërëjëf tata, liñ lay tàggoo mooy artiste nan la war a mel?
Le milieu artistique, ku bon mënu faa nekk. Artiste day généreux, muy jigéen bi day généreuse, sinon li ngay def sax du neex. Xale bi am na talent, liggéey na ci Sénégal liggéey boo xam ne ñëpp a ko bëgg. Bëgg na ndeyam, bëgg baayam, bëgg ay mbokkam.
Baax ba bëggaale ñu ñun ñii nga xam ne bokk ñoo moom dara, milieu bi rek a ñu boole. L'État est en train de nous rendre un grand service. Copie privée ak statut. Le statut.
Jërëjëf, muy ay kàddu yoo xamante ni daf ko jagleel Alima, mais yëkkati waale ci tamit njàngale mu am solo ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di artistes yi. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.